Docteur boobu nag moo wax nag après mu ne problème xol la. Léegi nag may def foofu ay traitement, di def ay traitement, di def ay traitement, affaire bi gën maa sonal. Ñu bind ma kayit naa dem Fann, yóbbu ko Fann, parce que waa Fann ñooy def opération, ñooy def bilan tamit. Ma dem ñu defal ma bilan bi.
Léegi ñoom lu ñu wax dañ la bëgg a opérer.
Waaw, ñu ne 3 millions 500 yi bu tegoo ñu pare programme ma def ma opération bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku internet yi seetaan seen chaîne Yoonu Ndam TV ak ki nga xam ne mooy Xel bu Sell TV. Comme ndam tey dañ doxatu fi nga xam ne tey mooy Kër Massar, di koñ bi nga xam ne moom nañ koy Fass, jàkkaaroog armeer yi nekk Kër Massar. Ñu am fi benn cas boo xam ne benn xale bu jigéen bu tudd Mariama Sané, gis naa, yaakaar naa yéen a koy xool noonu, moo sol kii col bu xonk bi, toog ak ki nga xam ne mooy maamam. Am benn feebar boo xam ne da ko dal, muy feebaru xol. Depuis ba mu nekkee xale ba léegi dañ yaakaaroon ne asthme la. Bi gars yi demee ba xool bi xool bu baax a baax, xam ne kii problème xol la. Li muy gën a dem, xol bi di gën a màgg si yaram bi, muy gën a am problème. Bu tëddee guddi du nelaw. Ñu ñëw fi tey pour waxtaan ak moom. Képp koo xam ne gis nga vidéo bi rek, di ñaan autorités yi nga xam ne tey ñoo nekk si état bi ak bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk fii di Kër Massar, da lay yëmbal ba àdduna daal. Képp koo gis rek, ñu ngi lay ñaan ndimbal bi nga xam ne nga dimbale ko ki nga xam ne mooy Mariama Sagna, parce que vraiment nekk na xale boo xam ne sonn na depuis bu mu juddoo ba tey. Fu nekk dem na fa. Instant ma lay wax nii, war na def ay analyse toll si valeur de 3 millions. Fu nekk dem na fa di ñaan ndimbal. Kon dañuy bàyyi maam ji ñu laaj ko mu expliquer, ngeen gën a comprendre nan la problème bi demee ak nan la cas bi demee.
Feebar bi daal mu ngi ko dikkee bi muy xale, waaye dañoo deeni woon asma la, ndekete du asma. Du mën a noyyi bu guddee, yaayam day fanaanee xool di xool ba yóbbu ko CTO. Biñ ko yóbboo CTO, ñu ni xol bi daal moom moo ubbeeku. Léegi bi ñuy def noonu, lu nu am yóbbu, lu nu am yóbbu, muy analyse, di def ay traitement, waaye taxul daal. Bu guddee fii nu toll day fanaane ni dojj di xeexat ba asamaan si. Léeg-léeg day dox ba ca yàgg rek mu mel ni ku miir daanu. Moo tax dama bëgg muy sori fenn. Ba yaayam sonn nag ba dem Maroc di yónnee, waaye taxagul ba tey. Waaye daal ñun sonn nañ lool, man ak moom ñoo fi nekk fi mu toll ak benn rakkam. Waaye bu guddee sax daf nii laay fanaanee làmp bi ndaxub coono. Ñu ñaan nag ku nu mën a dimbali rek te Yàlla tax.
Moom da ko judduwaale.
Daf koo judduwaale, waaye nag ñun xamuñu ko woon. Fu ne nag dem nañ fa, hôpital bu nekk dem nañ fa, Fann moo defar bilan bi.
Moom bi mu nekkee xale bi, nan la ko doon def?
Da daan def comme maanaam daal day xiix xiix, xam nga dangay deene asma la, ndekete du asma. Ak léeg-léeg day noyyi ba ci yàgg mu ne di dabu noo gi, waaye ñun yëpp dañoo deene woon rek asma la, di ko faj faju asma.
Kañ ngeen xam ne loolu feebar bi daal ak kii la problème xol?
At yii la daal, dem na ba ay 200 ja dugg 300 fi mu toll. Ci lañ ko comprendre booba ak léegi nag, lu nu am rek def nañ ko ci.
Moom ñaata at la am?
Ban année nga judd yow?
23 ans.
23 ans la am.
23 ans, kon bu mu juddoo ba léegi 23 ans.
Waaw.
Ndax am ñu ñoo xam ne tey ñëw na di leen jàppale si feebar bi?
Déedéet.
Amoo leen kenn ku leen jàppale si feebar bi?
Amaguñu kenn daal.
Waaw, moom traitement bi yàgg na, li ngeen si def si xaalis na la war a toll?
Bari na moom, ëpp na ay 500 000 di wéy ci yi nga xam ne rek jàpp nañ ko.
Xanaa duggoo leen si autorité yi nekk fii ñu jàppale leen?
Ah, xam nga dëkk bi moom dangay waar, boo sa loxo guddul moom.
Doo ko am quoi.
Waaw.
Léegi lan ngay wax pour autorité yi ñëw jàppale leen?
Xanaa rek ku nu mën a jàppale rek te Yàlla tax nga dimbali nu jàppale nu.
Marie Sagna, yow feebar bi nu lay def?
Feebar bi ba ma nekkee xale ma ko judduwaale, mais xamuñu ko woon. Mais ma dem hôpital ñu koy faj asma. Ma dem benn jour ñu bind ma analyse, ñu naa ko def. Ma def analyse yóbbu résultat yi. Après sax ma waxee ni problème mu xol la, ñu yebal ma CTO, ma dem def foofu ay tamit ay traitement, analyse di ko def. Affaire bi gën maa sonal. Ñu bindal ma këyit, yebal ma Fann pour ma dem Fann ñu defal ma bilan bi, mooy li ñu ma defar nii pour ma déposer ko ku mën a jàppale. Loolu la. Mais su may dox damay sonn ba pare, damay gaaw damay fat. Su ma fekkee ma tëdd, su may noyyi damay jug toog ma soog a mën a noyyi, kon duma mën a noyyi.
Affaire bi xanaa day màgg sa xol.
Day màgg waa neen, parce que li may gën di màgg day dem ba kii bi day gën a yaatu. Léegi ñu ne tant que fajuñu ko, ndax lii bi mun nañ kaa faj, ndax léegi sinon damay gën a sonal tamit, mun na dem ba teewlu foo xamante tamit du neex suñuy parents. Loolu lañ ma wax bu ma mujjee Fann.
Yan hôpital nga jaar?
Fajoo naa hôpital Fann, kii CTO laa njëkk a dem. Waa CTO ñoo ma yebal Fann. La ma dem foofu tamit def ay traitement, ay analyse, bañ defal ma bilan bi, ñu ne 3 millions 500 la.
Ñoom nan nga xamee ne feebar bi, nuñ tuddee feebar bi, nan nga ko xamee?
Dama dem benn weeru koor, sama dënn bi di metti, ma dem ñu bindal ma analyse, ma defee ko hôpital Kër Massar bés bii nii. Après bu ma ko defee, ma jël résultat yi, ñu yebal ma, ñu ne ma dama nga yóbbu ko Fann, ñu boole ma ak docteur bu ma koy jox. Docteur boobu nag moo wax nag après mu ne problème xol la. Léegi nag may def foofu ay traitement, di def ay traitement, di def ay traitement, affaire bi gën maa sonal. Ñu bind ma kayit naa dem Fann, yóbbu ko Fann, parce que waa Fann ñooy def opération, ñooy def bilan tamit. Ma dem ñu defal ma bilan bi.
Léegi ñoom ñu wax dañ la bëgg opérer.
Waaw, ñu ne 3 millions 500 yi bu tegoo ñu pare programme ma def ma opération bi.
Amul kenn ku la si dimbale?
Ah, déedéet.
Lan ngay wax nit yi pour ñu jël autorités yi ñu jàppale la?
Ah, damay wax rek ku si ku dégg lii nii wala ku ko gis tamit, ku ma mën a jàppale ma faju wér lay ñaan.
Moom ngay ñaan. Boo tëddee guddi mu sonal la?
Moo tëddee guddi damay sonal ba nii may waxee yow nii, sama dënn bi day metti, samay nooyi damay sonn ba bëgg a dee, dinaa àppaat ba sonn soog a mën a nooyi wala su may dox.
Di nga mën, di si mën a lekk?
Waaw, fan yee paase moom doon metti di metti di metti ba su may lekk dara day metti, mais après ma arrêté waat ne, mais fan yii dafa jëlaat, surtout ma démb ci guddi ba nii may waxee ak yow.
Léegi ñu laaj la 3 millions 500 mooy faj bi. Léegi def nga analyse yeeg yëpp?
Analyse yëpp def naa ko Fann, ne 3 millions 500 yi kese bu tegoo ñu programme def opération bi lañ wax.
Mais ba léegi ñoom waxagul la ban jour na lay opéré, parce que xaaj bee matagul.
Non, parce que xaalis bi yoraguma ko moo tax.
Mën nañ ko faj fii Sénégal wala Europe la?
Fii mën nañ ko faj fii wala Europe na ko mën a fajee li la wax ñoom?
Ah, ñoom ba ma daan dem rendez-vous CTO, mooy médecin ba ma defaroon analyse bi, mu ne mënuñu kaa fajee Sénégal, mais après def ne Fann mën nañ kaa def, mën nañ ko defee Fann, mën nañ ko def opération bi, mën nañ ko defee Fann.
Mën ko def Fann quoi.
Waaw.
Léegi da ngay wax ci comme lu mel ni président Diomaye mu ñëw jàppale la si état bi wala si dugal loxo.
Ah, man maa ngi ñaan ñëpp, ay président beeg ñëpp, maa ngi leen di ñaan, ku si dégg daal, man maa ngi lay siy ñaan nga jàppale ma faju wér, parce que wér rek laa bëgg.
Da nga doon jàng?
Alxuraan.
Alxuraan. Ah, alxuraan ban saar nga toll?
Yaa ayyuhal muzammilu. Man dama arrêté woon de, mooy ba ma fee sama feebar bu ma feebaree woon laa arrêté woon jàng alxuraan, mais yàgg na presque at a ngi jàngiwuma.
Léegi ban saar nga mën a tari?
Ban saar?
Waaw.
Ah, waxal rek.
Waaw, waxal benn saar rek.
Yaa koy waxal dina man.
Tari benn saar.
Ma tari benn saar.
Waaw.
A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Laa uqsimu bihaazal baladi wa anta hillun bihaazal baladi wa waalidin wa maa walad. Laqad xalaqnaa insaana fi kabadi ayaxsibu an lam yaqdira alayhim ahadu yaquulu ahlaktum maalan lubadan ayaxsibu an lam yarahu ahadun alam naj'al lahu aynayni wa lisaana wa safatayni wa hadaynaahu najdayni falaqta'amal malaqabata wa ma adraka malaqabatu fakku raqabatin aw id'aamun fi yawmin zi maskabatin yatiman za maqrabatin aw miskinan za maqrabatin summa kaana min allazina amanu wa tawaasaw bi sabri wa tawaasaw bil xaqi.
Kiyal fooy bi nii, tàllal fooy bi nii, def ko nii, ñu mën koo gis. Waaw. Beneen bi yëkkati beneen bi. Waaw, léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Maa ngi ñaan daal di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn tamit, ku ma jàppale ma faju rek laa bëgg.
Gis ngeen li ne leen jëlalee ki nga xam ne mooy Mariama Sané, Sagna moo nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla gis ngeen tari alxuraan bi fi da doon jàng far Yàlla nag gi nga feebar bi nga xam ne depuis bu mu juddoo ba léegi la ko dal. Bi gars yi demee ba retourné xam na ne kii problème xol la am. Di ñaan ndimbal, di ñaan état bi nga xam ne mooy président Diomaye, ñi nekk si état bi ñu dimbale ki nga xam ne tey mooy Mariama Sagna, nekk xale boo xam ne mi ngi nekk Kër Massar, koñu Fass, nekk si wetu armée yi. Numéro bi nga xam ne moom lay dina ko def si baan, képp ku am loo koy dimbale, muy Orange Money, muy Wave, nga dimbal ko. Instant ni dañ ko laaj opération 3 millions fan, te wax dëgg Yàlla sonn na te da doon jàng, dafa mujjee bàyyi jàngam ndax le bu tëddee guddi du nelaw. Ki nga gis ni mu toog si wetam nag mooy maamam. Wax dëgg Yàlla ne dem nañ fu nekk, def na dañ dem ba mujj bi léegi amatuñu dërëm bi nga xam ne tey moom lañ war a mën a dimbale, parce que kii boo ko xoolee xam ne wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñaan autorités yi, di ñaan suñu benn grand bu baax bi nga xam ne tey mu ngi nekk Malika, muy grand Ndiogou Sow. Grand Ndiogou Sow, lii da lay ñaan nga dugal sa loxo, parce que wax dëgg Yàlla xale bi sonn na te mi ngi nekk fii Kër Massar, nekk si département bi nga xam ne Malika si la bokk. Di la ñaan ndimbal, nga dimbale ni autorité boo xam ne tam gis nga li nga xam ne mooy numéro am ak lii nga xam ne dégg nga ay kàddoom, nga dimbale ko. Di lay ñaanal, di ñaanal képp koo xam ne rek seetaan nga vidéo bi, ñu ngi lay ñaanal nga dugal sa loxo. Kon gars yi, lii leen jëlee woon li nga xam ne mooy Kër Massar. Kon dig daje ba beneen yoon, kon jërëjëf.